Tey ëllëgu Sénégal si dossier Ousmane Sonko, Adji Sarr, Oustaz Iran Ndao, ndax jàppaloo ne liy xeeñ ni maa ngi koy wax léegi mënul indi jiix jaaxaa si réew mi, ndax ku ne xam na ne réew mi également dañ koy baax di wax naan Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xaar ñaar, Sénégal réew jàmm la. Yow naka nga ko jàngatee?
Serigne Cheikh nee na.
D'accord.
Serigne Cheikh nee na bu ñu taxawul, réew mi dana tàkk jër. Ci suba laa ko mujj a déglu.
Est-ce que.
Nee na bu ñu taxawul, réew mi dana tàkk. Ñaari yoon la ko wax.
Est-ce que.
Mu waxaat ba muy gën a nekkee ndaw, na ma baal nag, ba mu gën a nekkee ndaw. Mu wax ne ñu ngi toog ci benn sommier boo xam ne ressort yi yëpp a damm. Kon ku ci bëgg a aj 80 tonne, mais bu tojee yow la. Loolu wax. Nee na réew mi at li mu àttan bëriwul, kon nañ ko yenn lu mu àttan. Gis nga yooyu mu waxoon ko bu yàgg, ba mu ko waxee kenn xamul kañ la.
Est-ce que.
Waaye gis nga fi mu toll, mu ngi dikk, mu ngi doog a dikk. Réew mi nag dana tàkk wala tàkk, alhamdulilah, Yàlla xam. Waaye lu mën a am, dana tàkk moo gën a yomb bu tàkkee nuñ koy feye.
Mais loolu doy na waar.
Kon nañu taxaw bu baax. Mais lan la, ñaar nit rek, ñaar nit, aji Sonko. Ñu dem a dem a dem ba bëgg ne réew mi da ciy tàkk. Mais loolu xel. Aji Sonko, aji Sonko, aji Sonko.
Te dafa yàgg sax, parce que ça fait 2 ans presque.
2 ans.
Ouais.
Ci loo xam ne nii àtte ba leer na bu pare, leer na ba pare, parce que charia bi mu wax leer na.
Ban lañ ci mën a jàpp?
Charia def na ñeenti seede yu maandu, yu nekk jullit, yu nekk gor, ñu ko ñoo xam ne bokkuñu fu ñu jógee, ñu gisandoo ko góor gi ci kaw ndaw si. Xanaa loolu leer na. Waaw, ñiy wax yow koo ci gis? Ñiy wax ñëpp, kan moo gis Sonko ci kaw aji?
Ah, man de gisuma ko.
Voilà. Man mii gisuma ko, keneen gisu ko.
C'est vrai.
Ñu ñuy wax yëpp kenn gisu ko ci. Te nee nañ seede yooyu bu manqué, dañuy dóor ki ko wax. Kon ñoom ñëpp yore nañ leen 80 yar, ku ne 80 yar nañ la ko dóor. Loola leeroon na. Mais nag buñ ko bëggee ëcc di dem di dem dem, dana yegg fa mu ñu gën a.
Mais li nga wax ni aussi, Oustaz Iran Ndao, ku ko dégg dafay leer nañ si nopp, ndax charia moo ko wax.
Waaw.
Lu waral également ni ni mel yàggee noonu? Parce que ñu gis médecin Alfousseyni Gueye génn ne lëkkaloo amul ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko, ndax rapport bi ak test prélèvement bi fësal na ko, dossier bi yàggee ni. Lan moo ne si mbir moomu yëpp?
Ah, léegi li ci nekk xëy na ñoom ñoo ko xam, ñoom ñoo ko xam, ñun xamuñu ko di. Ñun kay buñ ko xamoon ne la nangam ak nangam ak nangam a ci ni. Waaye daal li ci charia wax mooy loolu. Na ñeenti gor taxaw, ñeenti jullit taxaw, ñeenti ñu maandu taxaw, bokkuñu fu ñu jógee, ñëwandoo ñoom ñëpp, kenn ku ci ne fekk Adji Sarr Sonko ci kawam, ñu jàpp Sonko yëkkati yóbbu ci yoon. Tribunal du wax de, day yónnee ne seede bi fu mu dëkk, ñu ne ko dëkk koñ sàngam, mu ne baax na, mu yónnee fa ñu def test, làmbatu ndax jullit la, ñu ne waaw. Gor la, ñu ne waaw. Maandu na ndax, ñu ne waaw. Ñu ne kii kay ni la mel, ñu ne benn. Ñu toppatoo yëpp ba yëpp mel noonu, ñu doog a woon ak Sonko àtte ko. Bu dee am na soxna, ñu rey ko. Soo amul soxna, ñu dóor ko 100 yar. Lii mooy charia. Waaw, kenn gisu ko ci ñiy wax ñëpp. Te ku ci wax ameen nga ko 80 yar, Yàlla dina la ko dóor 80 yar. Waaw, 80 yar Yàlla moom foo ko jëmee?
Ñi si ñooy ñi nga xamante dañ ciy wax te amuñ ci firnde.
Waaw, amuñ ci firnde. Même boo amee firnde sax nga wax ci, dañ lay dóor, parce que seede yi matul.
Est-ce que.
Seede yi kat la war a doon, matul. Yow ngay kenn rek wax ko yaa ma gis, yaa ma gis ci kaw ndaw si. Nga génn dem coow soo ko yow danañ la dóor 80 yar.
Loolu la maara day taal.
Ah, mu nga moo tax nit ñi dañu war a jàng diine doog a mën a wax, parce que buñ xamul diine du baax. Fi mu ne dañuy parale rek, kenn ku ne sama xalaat daal man mooy lii, sama xalaat daal man mooy lii, sama gis-gis man mooy loolu. Loolu du wax, da ngay indi waxu Yàlla. Waaw, suñ ko gëmee baax na, buñ ko gëmul ñoo xam. Dañu toll foo am dañ ko gëm.
D'accord, loolu am na solo. Dañuy des ba tey si coow li, parce que Oustaz Iran Ndao, ku ne xam na ne ndekki démb ba tey jii may wax ak yow, am na actualité bu fës lool bu am ba tey si dossier Ousmane Sonko ak Adji Sarr, rawatina nag ay images yoo xamante ni ñu ngi koy publier un peu partout si réseaux sociaux yi. Mu nekk ay image yu kii di Ousmane Sonko, mu ne image yoo xamante ni ñaaw na lool di ko wax si biir émission bi, ndax nit ku futteeku teg si image Ousmane Sonko. Kii ko def sax di Mollah Morgun bi nga xamante ne moom moo publier woon photo yi, wax ne dafa yor ay vidéo Ousmane Sonko yi muy def ay jëf yu naaw si li nga xam rek moom lañ ko doon tuumal. Déjà jéglu na tey, mais laataa ñuy muy jéglu ne erreur la def ndax kii dañ koo teg piège. Déjà naka nga mën a expliquer wala jàngatee en tant que diine si nit ku ñu jël image am également di ko tasaare si internet bi, si loo xamante ne après nit ki si boppam moom dafa ñëw daal di jéggalu, reconnaître erreur bi nga xamante ni def na ko?
Xam nga Yàlla def na: inna allazina yuhibbuna an tashia al fahishatu fi alladina amanu fa lahum azabun alimun fi l axira wal fi dunia wal axira. Képp koo xam ne sa bëgg-bëgg mooy lu ñaaw ci jullit, nga dem fésal ko, siiwal ko, nit ñi jégg di ko dégg, yow bala ngaa dee Yàlla dina la alak fii, boo dee mu yóbbu la safara. Kon nag jégalu gi moom am na solo.
Waaw.
Ku tooñ da ngay jégalu, may nañ bàyyi yooyu amul solo. Yaa xam nga Ousmane Sonko bu doon découragé, découragé na bu yàgg, parce que yi ñu ko wax dafa bëri. Waaye buñ ci wax génnaat ci loolu mooy waxu lan. Nit da ngay bàyyi xel Yàlla sa borom. Bala ngaa wax ci dara nga bàyyi xel Yàlla sa borom. Su Yàlla bëggee gërëmee wax ja waxal, su gërëmul wax ja bul wax. Parce que bëgg siiw, bëgg ñuy bëgg yooyu amul solo. Nit na wax rek li waxu. Bàyyi li bàyyi li bàyyee ko mu dem yoonam. Li waxu nga wax ko mu jeex. Waaw, c'est ça, amul leneen.
D'accord, mais en tout cas jéggalu na quand même, taxaw na jéggalu na.
Waaw,
Jéggalu na kii mu ko def di Ousmane Sonko.
Voilà.
Voilà.
Boo ko jéggalee baax na. Boo jéggalu nag ba tey moom moo ma ci des.
D'accord.
Waaw, oui.
Mu ngi noonu. Man ak yow defoon nañ émission fii, doon wax si li nga xamante mooy dossier Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang si wàllum Prodac 29 milliards yi ma doon évoqué. Mame Mbaye Niang nag porté woon na ko plainte. Bi mu ko porté plainte, gis nañ affaire bi mu ngi am évolution ba jàpp nañ datu procès bi nga xamante ni le 2 février bi ñu dëgmal bu soobee Yàlla fële sa diwaanu tribunal. Mame Mbaye Niang nag la muy sàkk mooy Ousmane Sonko bi nga xamante ne da koo tuumal na indi ay preuve teg ko si table juge bi. Coow lu bari lool ba ñu si bëri wax sax ne xëy na peut-être Ousmane Sonko du dem ak dina dem ak yooyu noonu. Loolu yëpp wóoruñu, mais yow ndaka nga koy interpréter?
Waaw, mais loolu yow wax nañ la ne yaa def nangam. Nga génn ne def ma nangam. Léegi nañ dem ci yoon, nga indi lu wóor ne maa def nangam. Lu dara nekku ci. Waaye la gënoon mooy ñu bañoon ko def. Parce que Sénégal, xam nga Sénégal lu fi ne. Sénégal dafa doy waar. Loo fi dégg ñu koy coow, ca coow la la yem. Amul suivi, dara amul suivi. Buñ coowee dara, coow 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 coow, si internet yi jël ko, réseaux sociaux yi jël ko, gaa yi yuuxu.
Après du mujj fenn.
Ba mu jeex. Nga dégg leneen digg rek, gaa yi bàyyi loolu dugg si leneen. Noonu rek la ñuy def. Mais bu fekkoonte ne lu nu wax, dañ koy topp def ko ba mu sotti, ñu doog a waxaat leneen, yàgg bu yàgg réew mi avancé. Mais buñ tabaxee am réew di sàggan ba toj ko, amul njëriñ. Tabax am réew ba mu rafet, nga sàggan ba rajaxe lépp, amul njëriñ. Loolu la ñu bëgg a def. Waaw, ku ñu tuumaal daal sañ ngaa génn wax ne waaw, man tuuma ji ñu ma tuumaal defuma ko. Boo ko yóbboo ci yoon baax na, parce que war nga ko yóbbu ci yoon. Soo ko bàyyi itam moo gën, parce que loo xam ne ci wax rek lay mujj wala ñu mujj du mujj fenn, du amul am fu mu mujj. Waaw, fenn du fa mujj.
D'accord. Alors Pape Alé Niang, journaliste bi nga xamante ni moom it daanaka ñu tegoon ko loxo par rapport ak ay kàddu yu mu yëkkati woon jëmale ko ci rapport interne de la gendarmerie. Moom it ginnaaw am na woy ndëggandiku, ñu bàyyi ko mu ñibbi këram. Daanaka sax instant bi li ñu gis ne moom lay wax comme li muy sentir mooy liñ ko tegee li nga fekk moom mooy noppiloo ko, dafa nekk loo xam da koo gêné, gënalu ko. Ndax am nga taxaw seetlu booy def si loolu? Pape Alé Niang boo xamante ni dañ ko xamoon ci def ay vidéo, di def liggéeyam taskatu xibaar, tey ñu jékki-jékki gis Pape Alé Niang boo xamante ni dañ ko aaye mu wax, kenn déggatu ko. Yow en tant que tey su ma génnee si cadre nitu diine, yow en tant que animateur si rajo, en tant que homme de média, lan nga mën a jàngatee ni mel?
Diine sax diine ngay wax rek.
Waaw, d'accord.
Gis nga Yàlla bañul yonent bi, noonu lañ ko defoon. Dañu xëy waa Màkka dem seeti baayam Abu Taalib. Ne ko xale bii lañ bëgg nga wax ko mu noppi, ndax li muy wax dëppoo ak li ñuy def. Su fekkee ne dafa bëgg nekk buur, ñun d'accord nañ def ko buur topp ci kawam.